Ko ak Cheikh Tidiane Diaw. Cheikh, xibaar yi ak gouverneur région bu Ndakaaru buy tere ay dajaloo yu Pastef, bokk na ci sax li ñu waroon def muy investir ñu ne seen candidat di Ousmane Sonko.
Motif yi nga xamee ni moom la ñu évoqué, soxna Naata, mooy trouble à l'ordre public. Gouverneur bu Dakar ni projet de rassemblement yooyu, avant ñu koy def, dafa amoon def déclaration boo xamee ni njiitu Pastef daf ko yëkkati ni su bokkul ci élection yi day semer le chaos fii ci réew mi. Waaye loolu tax ba gouverneur tamit sukkandiku ci wax yooyu ngir bañal waa Pastef seen manifestation yooyu lee. Waaye Pastef ñoom tontu nañu, ñoom nee nañu ci ab communiqué boo xam ne bureau politique bi moom moo ko génne, nee nañu kenn mënul tere investiture Ousmane Sonko ak bokkam ci élection présidentielle. Ci loolu sax Ousmane Sonko te ji ci guddi war na def déclaration. Benno Bokk Yaakaar ñoom ña ngay xaarandi décision bu Macky Sall. Décision boobu sax ñu bari ñi ngi koy xaar tey jii, yaakaar ni moom Macky Sall dina joxe tur ki nga xam ne ni moom moo war a nekk candidat mouvance présidentielle ci élection 2024 yi. Assemblée nationale ñoom dañoo woo député yi ci session extraordinaire, procédure d'urgence, ci altine bi lay doon. Motif bi nag mooy examen projet de loi yi nga xamee ni ci conclusion dialogue national bi la jógee. Jeexale ko ci wàllu tàggat yaram, soxna Naata, ak éliminatoire mondial 2026, Sénégal nekk ci poule B bi, xam ñi nga xamee ni ñoom lay dajel, bokk na ci RD Congo, Mauritanie, Soudan ak Sud Soudan. Poule boobu nag ki ci jiitu dafay qualifié directement ci coupe du monde bi nga xamante ne dañ ko amal ci diggante États-Unis, Mexique ak Canada.
Jërëjëf, 2026. Merci beaucoup Cheikh Tidiane Diaw. 8 heures dinañ yaatal xibaar yooyu lee ci ñaareelu pàcc bi. Ba tey Souleymane Niang dina fi teew ci jàngat bi ci présidentielle 2024, kan moo fi war a ñëw toog ngir gën a mën a suqali koom-koomu réew mi. Et puis Khadim Silla moom moo jiite association des commerçants et industriels du Sénégal, mooy nekk suñu gan ci kanam tuuti boor 8h45. Léegi ñu jàll ci xibaaru biti réew yi. Ibou Diouf.